Ci turu Aminata Assome Diatta de jot nañ ko auditionné ci li nga xam ni mooy dossier bi nga xam ni ñu ngi ciy tudd kii di Mansour Faye fële nga xam ni mooy Haute Cour de justice. Loolu nag li mu ñeel mooy reddition des comptes, toppaat ca tànki fonds yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon force Covid 19. Topp googu noonu moo tax ñu convoqué woon ki nga xam ne mooy Aminata Assome Diatta, nekkoon jamono jooju ministre bi ñu dénk wàllu commerce ak lépp luy petites et moyennes entreprises, maanaam këru liggéeyukaay yi diggu doom yi wala yu ndaw yi. Donc ci loolu lañ ko woolu parce que dossier boobu noonu mi ngi concerné benn détournement présumé concernant benn commande jëndum ceeb boo xam ne bu ñu ko évaluer ci wàllu surfacturation, li ñu yokk ci njëg yi te jaaduwul, mi ngi toll ci lu ëpp 2 milliards 749 millions yu toftal 927 498 francs CFA. Ñu jëndee ko ci ñeenti entreprise yu wuyoo ci turu, nee nañ bu ñu sukkandikoo ci rapport bi, Avanti, Afrienco, Bambouk ak beneen kër wala fournisseur bu ñuy wooyee CCMN. Dossier bi nga xam ni moom Mansour Faye, te ñu déglu si ki nga xam ni mooy soxna si di Aminata Assome Diatta en tant que témoin. Mansour Faye moom i leen ñu placé ko mandat de dépôt depuis le 26 mai 2025, di ko toppee wàllu association de malfaiteurs, mbootaay defkatu ñaawteef, wàllu concussion, li nga xam ne bu ñu jëlee ci wàllum yoon mooy nit ku ñu dénk ndombal tànk di exercer métier service public, jëfandikoo poste boobu noonu def ci loo xamante ni xëy na dafay lor askan wa, xëy na dafay roppat li nga xam ne sénégalais yi wala askan waa ko bokk moom. Ñu ko koy toppee. Ñu koy toppee tamit wàllu corruption, wàllum guerre, prise illégale d'intérêt, jàpp na ni am na lu mu mos loo xamante ni nii du yoon, waaye tamit faux et usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque, jàpp nañ ni def nañ ay manipulation ci wàllu chiffre wala wàllu facturation, waaye tamit détournement des deniers publics, jël li alalu mbooloo lépp ñëpp bokk nga jël ko toogaaleeg moom lekk ko, wala itam ñu koy toppee ci leneen lañ koy toppee, blanchiment de capitaux, setal xaalis wu lewul, waaye tamit complicité. Jàpp nañ ni ab mbootaayu def ko du ñaawteef la, waaye lépp ña ngi ko def cëpp déggoo. Donc loolu moo tax ñu woolu ki nga xam ni mooy Aminata Assome Diatta. Waaye xëy na peut-être sénégalais yu bari li ñuy laaj mooy Aminata Assome Diatta moom lu mu ci, dans la mesure où ka ñuy topp moom la mu jiite woon mooy ministère du développement communautaire. Loolu lañ ko dénkoon, parce que jamono jooju moom, comme ni ma ko waxee léegi, Aminata Assome Diatta, on parle de commerce, on parle de denrée, on parle de ceeb, diwlin. Aminata Assome Diatta moom moo nekkoon ca ministère ba nga xam ne moo war a caytu loolu lépp, ndem jaar na yoonam déet. Parce que ci biir rapport bi moom ministère am lañ ko tudd ci dossier bi nga xam ne moo épinglé wala jàpp ki nga xam ne mooy Mansour Faye concernant fonds Covid 19 bi. Ci rapport bi dafa am benn pàcc boo xam ne ñi ngi ko dippee des prix de produits acquis par des ministères et non conformes à ceux homologués. Rapport bi dafa ni ci biir mbir ma jàpp Mansour Faye dañ ci gis ay prix, ay njëgu produits yoo xamante ni nii dëppoowul ak njëg bi nga xam ne moom la ministre bi ñu dénk wàllu commerce teg, tënk ko ci benn arrêté. Parce que bi Covid bi ñëwee, état bu Sénégal dafa ne ngir sàmm consommateurs yi sénégalais yi ci yenn njëg yi nga xam ne dañ koy yokk ba mu jéggi dayoo ci période Covid bi, ñu fexe ba njëg yooyee yam ca prix bi nga xam ne moom la ministre bi tëgg. Moo xam ci denrée de première nécessité yi, muy li ñuy jëfandikoo, moo xam ceeb ak diwlin, moo xam ci wàllu gel hydroalcoolique yi nga xam ne nii sàmm wér-gi-yaramu sénégalais yi ko taxoon jóg. Ci noonu mu amoon benn arrêté boo xam ne mi ngi fi woon jamono jooju, Aminata Assome Diatta moo fa nekkoon, mais arrêté bu yàgg la boo xamante nii ñu ngi ko dippee arrêt numéro 00 71 11 du 22 mai 2013 bi nga xamante ni nii mooy réguler, définir njëgu diwlin bi, mooy tënk njëgu sucre bi ñuy wooyee sucre cristallisé, mooy définir tamit ceeb bi ñuy wooyee riz brisé non parfumé. Décret boobu moo ko définir mu leer. Mu amaat beneen décret boo xam ne nag bi Covid bi ñëwee lañ ko tënk, muy benn décret arrêté numéro 00 80 43 bu 19 mars 2020 bi nga xam ne nag mooy tënk di définir ne njëgu gel hydroalcoolique yi sénégalais yi di jëfandikoo ak yeneen barab, moo xam état ak lu mu mën a doon wala privé, nii lañ ko war a jëndee, yow consommateur bi wala këru état bi wala beneen entreprise privée. Waaye ñu gis ni bi loolu amee, prix yi ñu facturé pour acquisition wu gel yooyu noonu ak acquisition wu li nga xam ne mooy denrée yi, képp ku koy jënd, moo xam këru état nga, ministère nga, direction nga, sénégalais nga, entreprise privée nga, prix ya ngay jëndee njëg bi dafa war a dëppoo ak prix boobu nga xamante ni nii ministre bi wala ministère bi te ki ko jiite woon di Aminata Assome Diatta moo ko jiite, dafa war a méngoog loolu. Waaye cour bi dafa constaté, dafa seetlu ni Cour des comptes ci rapport bi mu def que prix d'acquisition yi bu ñu jëlee Mansour Faye, prix yi mu appliqué dafa supérieur, dafa ëpp prix yi nga xamante ne nii Moom la ministère du commerce bi nga xamante ni nii Aminata Assome Diatta moo ko jiite woon. Léegi lan la Mansour Faye def d'abord ba tax ñu convoqué Aminata Assome Diatta ngir laaj ko, mu nekk benn laaj ci moom lan moo ci responsabilité? Mansour Faye la mu defoon ci bopp ministère du développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale mooy, bu ñu sukkandikoo ci rapport Cour des comptes bi, mooy arrêté bi ma lim sànq, muy arrêté numéro 0071 11 bi tënk njëgu ceeb bi, ñaata la war a jar ak diwlin ak yeneen yi ci topp. Waaye bu ñu jëlee ceeb bi, dañ ne njëgu ceeb bi, tonne bi mi ngi jar 245 000 francs CFA. Lii la ministère du commerce tënk ci arrêté am. Bu ñu jëlee nag frais de manutention yi, maanaam ceeb bi bu wàccee, ña ko war a yeb dugal ko ci oto ngir mu dem fa mu war a yegg, loolu noonu frais yi dafay nekk ci 5001 francs CFA, daanaka junni yu toftal benn 15. Loolu lañ ko war a facturer. Boo boolee loolu lépp nag, maanaam njëgu tonu ceeb bi ak la koy yeb cay oto ngir mu dem, total bi dafay nekk 250 001 francs CFA, 50,000 yu tegal benn 15. Loolu la arrêté bi ministre bi tënk wax nii la ñu war a jëndee ceeb bi jamonoy Covid 19, mu leer. Waaye bu ñu xoolee ki nga xam ne mooy Mansour Faye, li mu def wala boog ministère am li leen di tuumal ba tax ñu placé ko mandat de dépôt, mooy ministère du commerce te Aminata Assome Diatta jiite woon ko, dafa fixé lépp à, comme ni ma ko waxee léegi, 250 000 au total, mais ñoom ñi ngi facturé yëf yi 275 000 la ñu facturé tonne ceeb benn bu ci nekk. C'est-à-dire que teg nañ ci lu jege 5000, teg nañ ko ci njëg bi nga xamante ni nii moom la ministre du commerce wax te Aminata Assome Diatta jiite woon ko. Boo jëlee tey turu fournisseur yi ma lim sànq, muy Avanti, ñoom nee nañ jébbal nañ ministère bi Mansour Faye jiite woon 45 000 tonnes. Waaye ñu nemmeeku ci 45 000 tonnes yooyu, Cour des comptes nee na surfacturé na ci. Bu ñu jegee li ñu yokk ci njëg boobu, tonnes yooyu dafay toll ci 1 milliard yu ëpp 124 millions. Nga jël beneen fournisseur bu ñu woowee Afri Co, ñoom ñu ne fournir nañ ministère bi Mansour Faye jiite woon 30 000 tonnes, 30,000 ci tonu ceeb. Ñu gis ne 30,000 tonu ceeb yooyu noonu, bu ñu xoolee liñ ci yokk ci njëg te du nekkul lu jaadu, mi ngi toll ci 749 millions ak lu teg. Beneen fournisseur bu ñuy wooyee Bambouk, ñoom it fournir nañ ministère bi Mansour Faye jiite woon 5000 tonnes, 5000 ci tonu ceeb. Waaye ñu gis lañ ci yokk ci tonnes yooyu noonu, teg ci 5000 yu bokkul yoo xam ne waruñu ko cee teg. Surfacturation yi dafay dem ba 124 millions 995 mille ci surfacturation yu état ñàkk. Beneen fournisseur bu ñuy wooyee CCMN, ñoom ñu ne fournir nañ ministère bi Mansour Faye jiite woon 30 000 tonnes, 30,000 ci tonnu ceeb. Waaye ñu gis tonne bu nekk lañ ca yokk, boo jëlee 25 000 yu jege 25 000 yi, dafay nekk 749 millions 970 mille en francs CFA. Lii lépp boo ko boolee mooy surfacturation yi ministère bi Mansour Faye jiite woon te Cour des comptes wax ko, mu toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA. Lii la Cour des comptes jàpp ni la Mansour Faye ci ministère am surfacturé ba tax yoon déglu ko, topp ko, place ko li nga xam ne mooy mandat de dépôt. Nit ñi daañu continuer di laajaat: kon Assome moom lu ci yoonam? Moom prix rek la définir. Mais dañoo déglu kenn ko doon liggéey ministère bi nga xamante nii la Mansour Faye jiite woon, muy DAGE bi di wuyu ci turu Aliou Sow. Dañ ko de: pourquoi ngeen fixé prix bii nii, surfacturé yëf yi ba mu ëpp 2 milliards? Mu ne prix bi ñu ngi ko fixé sukkandiku ci benn note boo xamante ni nii, benn bataaxal bu tukkee ci ministère du commerce te ki ko jiite woon muy Aminata Assome Diatta. Ñu ne ci note boobu la ñu sukkandiku pour fixer prix wu 275 000 francs CFA yi. Ba mu jógee ci loolu, joxe layam, Cour des comptes jébbal yëf ya wàllum yoon, ne ministère de la justice: toppal ma Aliou Sow mii, ibil ma ko ab information judiciaire, ñu topp ko ci wàllum yoon, ndax lii yanul maanaa. Ginnaaw loolu ñu déglu ki nga xamante ni nii moo nekkoon daaju ministère bi nga xamante ni nii moo jiite woon Aminata Assome Diatta. Moom tamit lay bi mu teg soxna soosu noonu moo ko jiite woon DAGE bi, ne ministère bi Mansour Faye jiite woon nee na yéen a surfacturé affaire yi la ñu sukkandiku pour facturer 275 000 tonnes bu nekk, yéen a bind bataaxal bi. Mu ne li tax ñu bind bataaxal bi mooy parce que dañu gis ni prix yooyu la gars yi doon facturer ci marché bi, alors que ñoom ministère bi ñoo war a réguler marché bi. Bu ñu defee seen arrêté ba noppi, ñoom ñoo war a fexe ba commerçant yi respecté ko, mais du ñoom ñooy sukkandiku ci li commerçant yi di def. Cour des comptes dolli ci ne donte ñoom ministère bi Aminata Assome Diatta jiite woon dañoo génne benn note te ci la ministère bi Mansour Faye sukkandikoon ba fixé prix yi, ab note bu tukkee ci ministère du commerce warul wala mënul féete kaw ab arrêté. Arrêté bu ko ministère jëlee ci benn Mbir beneen arrêté moo ñëw dindiwaat ko, waaye arrêté benn note de service kese mënul dindi ab arrêté. Lii la Cour des comptes sukkandiku ba ne nañu topp doomi aadama yii ci lii ñu leen di toppee. Te boo xoolee préjudice bi mu porté Sénégal wala bi mu causé Sénégal ëpp na 2 milliards. Waaye il faut savoir que ci Aminata Assome Diatta, ministère am du rek wàllu ceeb yi, am na leneen loo xamante ni rapport bi daf ko fësal. Am na tamit l'acquisition des gels hydroalcooliques. Gel hydroalcoolique yooyu tamit, waxoon naa fi sànq benn rapport wala boog benn arrêté numéro 00 80 43 bu 19 mars 2020 bi nga xam ne moo fixé ne gel yi lii lañ ko war a jëndee. Boo jëlee ci misaal, damay jël quelques exemples. Boo jëlee gel bi nga xam ne mi ngi entre 35 jàpp 60 millilitres, prix en usine bi dañ ne 400 nga ko war a jëndee. Bu dee prix distributeur bi, bu borom bitiku mbagg bi wala ko yor boutique di jaay, 525 la ko war a jëndee. De même que prix détaillant bi waru ko weesu. Gel bi nga xamante ni 90 jàpp 125 millilitres la, dañ ne boo ko jëndee ca usine ba 600 lañ la ko war a jaayee. Arrêté bi ministre du commerce Assome Diatta jiite woon ko, lii la ñu wax. Mais bu dee prix distributeur, borom grossiste bi, mën nga ko fa jëndee 800. Bu dee nag ca détaillant ba, mën nga ko fa jëndee 925 francs. Bu dee nag gel bi nga xam ne entre 130 jàpp 400 millilitres la, mën nga ko jëndee ci usine bi 650 francs, kenn waru la ko jaayee lu ëpp loolu. Bu dee ci prix distributeur bi la, kay jaay magasin bu mag ba, mën nga ko jëndee foofu 850, mais bu dee ca détaillant mën nga ko fa jëndee 1000 francs, waru koo weesu. Bu dee bi ci gën a mag nag, muy gel bi nga xam ne mi ngi entre 450 jàpp 500 millilitres, dañ ne usine ba mën na la ko jaayee 1075 francs. Bu dee distributeur bu mag ba, mën na la ko jaayee 1400. Bu dee ci détaillant ba, bul weesu 1550. Lii la ministère bi Assome Diatta jiite woon bind ne kenn warul jëndee lu ëpp lii booy jënd gel hydroalcoolique. Ñoom ñoo ko wax de. Cour bi ñëw caytu ministère bi Assome Diatta jiite woon, ñu gis ne ñoom sax ministère ba, ministère du commerce et des PME, petites et moyennes entreprises, jënd nañ, nee nañ lu toll ci 700 flacons de gel hydroalcoolique yu 500 millilitres yi. Gel yoo xam ne dañ ne ci marché bi 1400 nga ko war a jëndee, ñoom ñu facturé ko 2550. Lii lañ ko facturé. Comme ni ma ko waxee sànq, ñoom enquêteurs yi du ñu yem rek ci données yi, du ñu yem rek ci factures yi, waaye dañuy laaj ña jiite woon yëfe lii na ngeen ko, naka ngeen ko mën a defee. Cour des comptes auditionné ki ma limoon sànq, muy DAGE ministère du commerce te wuyoo ci turu Madeleine Suzanne Lo. Biñ ko laajee lu tax ngeen jaay njëg boo xam ne yéen sax yéen lii lañ war a jëndee yëf yi, mu ne parce que demande bi, gel bi, demande bi dafa bari woon lool ci jamonoy Covid bi, donc urgence la woon, comme que askan wi soxla woon nañ ko, moo taxu ñu jëndee ko prix boobu nga xam ne marché bi moom lañ koy jaayee. Cour des comptes xamal ko ni arrêté bi nga xam ne ñoom ñoo ko jël, muy arrêté bu 2020 bi nga xam ne mooy fixé plafond gel hydroalcoolique yi, dañ ko jël pour éviter la hausse excessive des prix en situation de calamité ou bien de crise. Lii moo taxu ñu jël arrêté boobu. Yéen a jël ab arrêté ngir bañ ñu yokk gel yi, ngeen bind ab arrêté ni lii lañ ko war a jaayee. Kon xel mënul nangu yéen ngeen fi bind arrêté boobu ba toppi itam ñëwaat di appliquer sax yéen ci seen wàllu bopp prix boo xamante nii marché bi moo leen koy imposer. Foofu tamit Cour des comptes defaat beneen recommandation numéro 56 ne kii toppaleen ma ko ci yoon, ubbi une information judiciaire. Mais il faut savoir que loolu yoon la bi ñu war a jaar ak DAGE yi. Mu des les ministères yi nga xam ne nag ñoom haute cour de justice moo leen war a àtte. Par exemple, période bi ñu mënee enquête bi, mënuñu woon woo Assome Diatta di ko déglu, haute cour de justice lay xaar. Haute cour de justice boobu noonu moo ko woolu, auditionné ko ci responsabilité am par rapport ak lii nga xam ni ay surfacturation la, te moom moo nekkoon ca bopp ministère bi waroon réguler surfacturation yooyu nga xam ne boo jëlee ci wàllu ceeb bi ñu ngi ko xayma à plus de 2 milliards. Ci dossier boobu, kenn ki ñu ci placé gu mandat de dépôt di Mansour Faye, ñu koy toppee li ma lim sànq, muy mbootaay def ko du ñaawteef ak wàllu guerre ak détournement de deniers publics ak li nga xam ne mooy setal xaalis wu lewul.
Solo buri Ismaïla, lu ëpp 2 milliards ñu di leen ko toppee ci mbasum Covid 19 ci ay prix yoo xamante ni dañu ko jotoon yokk. Ndax tey jamono jooju ak sénégalais li ñu doon dund ci ay métit ak ay jafe-jafe, ñoom ñu nekk di yokk ci yenn ci ay prix ba mu leen di jural ay surfacturation.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dafa nekk ay contradiction. Gis nga bi ñu jël arrêté bi ñu doon fixé prix yu moo xam gel hydroalcoolique yi la, moo xam ceeb bi la, moo xam diwlin bi la ak yooyu yëpp, bi ñu jël décret boobu noonu, buri wax na ci lii wolof fi di lépp naan kii xaw ma tubaab di lépp naan gouverner c'est prévoir. Dafa mel ni ñoom bi ñu jël décision yooyu di jël arrêté yooyu, dafa mel ni dañoo njortoon ni mbas dina am ci Sénégal, dinañ nekk ci benn situation boo xam te ni calamité lay nekk wala beneen situation d'urgence boo xam ci la ñuy dugg. Ñu ne nañu fagaru bés bu ñu àggee ci jëf yu mel nii, Jëmtuwaay yi nga xam te moom la ñu tudd léegi, ceeb, diwlin, suukar, gel hydroalcoolique, nañ ko fixé prix bi, kenn bu mu ko yokk bu boobaa, bu ko kenn mën a yokk. Ba ñuy jël décision boobu noonu, jàmm xewoon ci àdduna bi, dara xewutoon. Mais lu mel noonu moom lañ doon prévoir, comme li ñuy wax gouverner c'est prévoir. Mais ñu jël dogal yu mel noonu, Yàlla dogal la ñu doon prévoir mu am, mbas am ci biir réew mi. Ñu ne ah, jëloon nañ dogal de ne lu mel ni bu ñu dalee ci suñu biir réew mi, comme xam nañ suñu mbokk jaaykat yi léeg-léeg mën nañuy profité ci situation yokk tuuti ak yu demee noonu. État jël na ay devant, jël na ay mesures, lii ñu lim ni kenn du ko yokk, buñ ko dee wàññi ñoo xam wante prix bii ñu fixé nii kenn du ko jëndee lu ko ëpp. Ñu teg loolu noonu, ñu ne nguur gi jëloon décision bu mel noonu, ministère bi ñu jaaroon ñu jëloon arrêté bu mel noonu, ñoo génnewaat benn note ne léegi mën nañu loolu nga xam ci jëloon nañu ko, mën nañ ko bëtt léegi. Ñu ne fournisseurs yi nga xam te ñoo ñëw, ñoom la ñu tànn ñu ñëw fournir ñu, ñoom bi ñu ñëwee dañoo déggoo proposer seeni prix, ministère bi aligné wu ci. C'est-à-dire que ni kon ci période boobu noonu nekkatul état mooy décider ñaata la mbir sàngam di jar, mais ñi nga xam te ñoom ñoo nekk fournisseur, ñoom ñooy décider lii lii lañ koy jaay. Après état aligné wu. État bi leen facilité lu ci bëri mu dugg ci biir réew mi, bi leen facilité lépp loo xam te ñu ngi koy def pour mu mën a exister, ñoom ñoo koy imposer maintenant les prix. Ñoom ñu dikkaat joxewaat comme argument yi ñu joxewaat ci biir rapport bi mooy situation mbas bi ñu nekkoon moo tax prix yi flambé. Fàtte nañ ni ñoom tegoon nañ ay lois yoo xam te daf ñuy prévenir bu ñu duggee ci kaawu mel ni kaawu mbas mi, prix yi bañ a flambé. Fàtte nañ lool, moo tax argument bi ñu teg dëgguwul. Ci biir rapport Cour des comptes ñu ne nañ ñi nañ leen topp, parce que mënoo teg benn situation ne lii bu dara xewee lii lañ ko, lii moo ne moo nar a nekk kiiraay li, kenn du mën a bëtt lii nii. Loolu xew, yow nga bàyyi ay nit ñu aligné wu def prix yu leen neex, kon ñi dañ leen war a topp. Beneen bi mooy nga jël benn mbir, parce que note bi ñu génne ci biir rapport bi nañ note boobu noonu warul ëpp doole arrêté bu cour, arrêté bi nga xam ne jëloon nañu ko. Ñoom ñoo ñu gën a xam lool. Mënuñu jël loo xam te ni moom moo gën a ñàkk valeur pour mu effacer loo xam te ñoom ñoo ko fi teg moo ëpp doole. Loolu lañ def. Donc cela veut dire que ni ñoom li ñu def noonu yëpp xam nañu ko, processus yi ñu jaar yëpp xam nañu nu mu demee, te mënoon nañ ko leeral, mënoon nañu bañ a agsi fi, parce que bëggoon nañ ko leeral avant. Gars yi demoon pour auditionner Mansour Faye, laaj ko ci ay compte, daf leen dàq. Journaliste yoo ko fi doon laaj est-ce que nangam sangam yooyu noonu, daf na leen bu ngeen ci delloo ma porter leen plainte. Nangul kenn waxul jëm ci am protection carrément, kenn nangul ubbi dossier bi, parce que dossier bii nii di rapport Cour des comptes bii nii ci Covid 19 bi nekkul lu bees, ci nguurug Macky Sall lañ ko defoon. Mais ñi nga xam te ñoom lañ épinglé woon, kenn ñemewu leen woon a laal, kenn ñemewul woon a enquêté, kenn ñemewul woon a lañ bët seeni mbir. Pourtant peut-être bu fekkonte ni ñoom amuñ leen lu ñu reproché seen bopp, ca boobu lañ doon joxe seeni preuve, wane carrément que ni ñoom defuñ dara lu jaaduwul. Dossier bi kon fàtte nañ ko bu yàgg, parce que boobaak léegi yàgg na. Mais nanguwuñu woon ku leen déglu, nanguwuñu woon ku enquêté ci dossier bi. Loolu moo tax mu agsi fii nii tey, ñu door ko ubbi, door commencé liggéey bi.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.